Mbokk yi, gannaaw sant sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonente Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñi ngi dénk sunu bopp ragal Yàlla, di leen ko dénk. Ci laaya boobu ñu ubbee suñu xutba, Borom bi tabaraka wa taala di wax ne: ndax da ngeen a njort ne man Yàlla dama leen sàkk noonu rek, ngeen nekk ci lu leen neex, topp seeni bëgg-bëgg, dundee nu mu leen neexee rek nag, jeex na, jeex na, du ngeen dellu si man, kenn ku nekk ci yéen ma réglé leen la mu defoon, mu rëy mu tuuti, mu bari mu sakkan, bu ko defee mu dëppoog la mu yelloon. Mbokku, Borom bi tabaraka wa taala daf ñoo sàkk ci jubluwaay bu rëy rëy lool, waaye nag dafa mel ni suñu seetloo suñu jamono ji, jubluwaay boobu ay yàqute yu baree bari ak i musiba ak i ñaawteef dafa ñëw daa di détourné lu baree bari ci doomu aadama yi ci jubluwaay boobee, muy ay yàqu-yàqu yoo xam ne yu rëy la lool, wasaaroo lool. Ci gaawaayu wasaaroom dafa mel ni taal bu ñu taal ci ñax bu wow ci bis boo xam ne bisu ngelaw la. Ñaawteef yoo xam ne, mbokk, néew nañu ci mucc ci réew yeeg société yi, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Ñaawteef yooyu, mbokk yi, ak musiba yooyu du lenn lu dul xeetu jongante yi nga xam ne dañ koy tuddee ay jongante ci tàggat yaram, rawatina football bi. Tey suñ ko doon melool, dañ naan moom mooy fitnay àdduna bi nga xam ne lëmbe na àdduna. Waaye suñ ko doon melool, dañ naan mooy jaasi wala sémmiñ bi nga xam ne dafay màbb jikko yi ak valeur. Wa dalika, ibadallah, lima tantawi hadihi allu'ba min mafasida wa mahadir wa mahduratin shar'iyya kathira wa kathira. Ngir ne xeetu jongante bi ak yu mel ni moom, li tax ñu nekk musiba, ndax da cee nekk ëmb ay xeetu yàqu-yàqu ak xeetu mbonte yoo xam ne sharia da koo tere, mu bari lool nag, mu bari lool. Waaye ci gën a rëy, mbokk yi, min a'zami tilka almafasid walmaxdurat taalluqu alqalb bi gayri llahi xubban wa tawajjuhan wa iqbalan. Wa qad qaala Allahu azza wa jal: wa min annaasi man yattaxidu min duni llahi andaadan yuhibbunahum ka hubbillah walladina amanu ashaddu hubban lillah. Afara'ayta man ittaxada ilahahu hawaa. Mbokk yi, musiba yooyu nga xam ne xeetu jongante yi ëmb na ko, bokk na ca ga ca rëy, ga ca gën a rëy mooy xol ak xol yi aju bi ñuy aju ci mbir yooyu te muy leneen lu dul Yàlla, sopp ko cofeel goo xam ne bu jéggi dayo la, wékku ci wékku goo xam ne bu jéggi dayo la, jublu ci jublu goo xam ne bu jéggi dayo la, goo xam ne wax dëgg xol bi jubloom boobu, borom xol bi rek moom moo ko yelloo, muy Borom bi tabaraka wa taala. Cofeel boobu borom xol bi képp moo ko yelloo, muy ki sàkk, muy Borom bi tabaraka wa taala. Moo tax Yàlla mu ne am na ci nit ñi ñoo xam ne dañu utal Yàlla ndend, di leen sopp comme nit ñi soppee Yàlla. Waaye nag ñi sopp Yàlla, gëm ko niñ ko war a gëmee, ñoom seen cofeel ci Yàlla moo gën a rëy lool, ndax ñoom seen cofeel ci Yàlla dafa sell, raxul. Seen cofeel ci Yàlla amul lenn lu ko gàkkal. Moo tax ñooñu, boo xoolee seeni jaloore ci seen xol nu mu ajoo woon ci Yàlla, ak suñ leen di fàttali seen taxawaayu boroom, Jeexital bu raw jeexital bu muy def tey ci ñii nga xam ne seeni xol dafa aju ci xeetu caaxaan yi ak yu ni mel. Omar radiyallahu anhu, dañuy nettali bis dafay dox, mu dégg am kuy jàng inna adaba rabbika la waaqi ma lahu min daafi. Sa mbugalu borom day amul sikk sàkka luy am la, amul lenn lu koy tere. Omar daa di daanu, fekk mi ngi nekkoon ci kaw war waayam. Jeexitalu loolu téye na ko ci kaw lalam weer. Nii la borom xol yu wér yi ñoom seen jeexital ci borom bi tabaraka wa taala nii la woon. Waaye gis nga mbir yi dafa wëlbatiku. Ñii nga xam ne tey ci ay caaxaan la seen xol aju, li doon dal ñi seen xol aju woon ci Yàlla, lu mel noonu moo leen di dal ci seen caaxaan yooyu wala lu ko raw. Ñaata ci doomu aadama nga dégg usiba bi sakta qalbiya mufajia fa tuwuffiya bi sababiha? Ñaata ci ay nit ñoo am arrêt cardiaque ci sababu seen caaxaan yooyu? Ngir lan? Ngir xol bi aju bi mu aju ci loolu, xubban wa shaghafan wa tawajjuhan wa iqbalan, mu am arrêt cardiaque. Mu am arrêt cardiaque ngir lan? Ngir shiddatu taalluqi alqalb bi hadihi atturruhaat, maanaam ngir xol bi aju gu tar goo xam ne aju na ko ci caaxaan yi. Mbokk yi, loolu musiba gënu koo rëy. Nga xam ne nit ki deelee bu ci nekkee jàkkaarloog moom, la doon dal salafu saalih ak saxaaba yi bu ñu nekkee ci julli, nga xam ne picc mën naa ñëw tag seen bopp, du yëg ne sax ci kaw nit la tag. Ñoom it bu ñu jàkkaarloo ci seen écran di xool loolu tamaaman, picc mën naa ñëw tag seen bopp, du yëg sax ci kaw nit la tag, ndax ñi ngi naan tekk concentré wu. Te loolu jaamu Yàlla amu ko ci ñoom. Julli yàkkamti nan ko, soo jullee yenn julli sax ñu maanaam ñu ñaxtu, jàpp ne loolu dafa gudd. Te ci yooyu mën nañ ci nekk ay waxtoy waxtuy waxtu, du ñu yëg ne sax waxtu yooyu mi ngi wees. Ndax musiba gën naa rëy bi, mbokk yi? Bu fa yemoon rekk doy na ci mu yées mu bon, waaye fa kayfa fa fi hadihi almusiba bisababiha taqdi ala aqidati alwalai walbara. Sababu musiba bi, mbokk yi, dafay daal di gental pas-pasu péetewoo ak dentalu. Wa bisababiha yaxtallu aw taxtallu maayir alxubb walbughd fi llahi wa lillah. Mbokk, sababu musiba bi, balance yi nga xam ne ñoom ñooy peese, ñoo lay may nga peese bëgg ak bañ ci Yàlla ak ngir Yàlla, balance yooyu dafay mujj ëlbatiku. Ngay bëgg koo war te bëgg, ngay bañ koo warul bañ, wala ngay bëgg koo xam ne waroo ko bëggee na nga ko bëggee, ngay bañ koo xam ne yaa ngi koy bañ ni nga ko war ta bañee. Ndaxte lislaam daf laa jàngal ci buntu bëgg ak mbañ, du yow say bëgg-bëgg ngay demee. Ci buntu péetewoo ak dañtalu, du ci sa bëgg-bëgg ngay demee. Waaye musiba bi, mbokk yi, xeetu jongante yi dafay daal di màbb peesekaay yooyu, dafay daal di màbb pas-pas boobu, ba nit ki di péetewoo koo xam ne lislaam daf la waxoon kookee da ngay deñtalu ci moom, muy bëgg koo xam ne lislaam daf la waxoon kooku da nga koo war a bañ, ndaxte mujibaatul bughd ijtamaat fiihi, ndax lépp luy waral nga bañ ko dafa daje ci moom. Ba tax na borom bi tabaraka wa taala ci laay yu baree bari mi ngi dànkaafu ci bunt boobu, naan ñu: wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum. Képp koo xam ne péete woo na ci ñi mu war a deñtalu ci yéeféeri ak ñu mel ni ñoom, moom ak ñoom ñoo yem. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñu wan ne buntu bii Bokk na ci buntu ngëm Yàlla yi gën a fettaliku, mu tuddee ko awthaqu ural iman, alxubbu fi llahi walbughdu fi llah. Bokk na ci kengu wala pas-pasu ngëm Yàlla yi gën a dëgër mooy bëgg ngir Yàlla ak bañ ngir Yàlla. Mbokk, xeetu jongante yi nag daf lay màbbal loolee. Mooy yow sa peesekaay ci bëgg ak bañ dootul nekk comme ni ko Yàlla bëggee, waaye dafay nekk ala xisaabi hadihi riyaada, dafay nekk ci kaw xeetu jongante yooyee. Ngay bëgg yéeféer goo xam ne ci catu karawam ba ci weewu tànkam da nga koo war a bañ. Kooku ngay bëgg, kooku sax mooy dem ba nekk modèle ci yow, mooy nekk référence ci yow. Te loolu moom moo lay ubbil maanaam ñaar ñetteelu mbonte bi, muy attashabbuhu bihim, mooy nga leen di nuru nurulu. Te Borom bi tabaaraka taala tere na woon ñuy nuru nurulu ñeneen ñoo xam ne duñu ay jullit, dunduñu lislaam, dunduñu li Borom bi tabaaraka taala bëgg, ñu leen di nuru nurulu. Wala takunu kalladina utul kitaaba min qabl, bu leen mel ñi nga xam ne dañ leen a jox téere lu jiitu, mu namm ci nasaara yi, yahuud yi waa ak ñu mel ni ñoom. Moo xam nag fi umurihim al asliya aw al farciya, comme ni ko Ibn Kathir rahmatullahi alayhi waxe. Aqulu ma tasmaun wa astaghfiru llaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwa alghafuru rahim. Alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi alladina istafa, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'du, ibadallah, fa min jumlati ma tantawi hadihi almubarayat min mafasida wa mahadhir wa mahdhurat shar'iyya. Gannaaw sant sunu Borom tabaraka wa taala, julli ci yonente Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bokk na ci ñaawteef yooyu wala tere yooyu nga xam ne sharia tere na ko, te joŋante yii nga koy fekk ci moom mu bari lool, mooy taaati alxurafat min sixrin wa shacwadatin, mooy jëfandikoo li nga xam ne ay xuraafaat la, moo xam ay xeetu njabar la ak yu maanaam yu xeetoog moom. Te loolu yépp li ko sabab mooy xeetu jongante yi. Kenn ku nekk bëgg naa noot, kenn ku nekk bëgg naa gañe. Loolu yóbbee leen ubbi buntu seytaane, ci buntu njabar, ci buntu bokkaale Yàlla, ci buntu, ci buntu, ci buntu. Bokk na, mbokk yi, ci xeetu mbonte yooyu nga xam ne ba tey danga ko cay fekk ak xeetu jongante yu mel ni football nga ko cay fekk, mooy idaatu lwaqt, wa huwa aslu, wa hiya aslu lxasaar, mooy sànq bi muy sànq sa waxtu. Te sànq waxtu, mbokk yi, mooy cosaanu pertange, comme ni ko Borom bi tabaraka taala waxee: wal ASR inna al insana la fi xusr illa alladina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bilxaqi wa tawasaw bisabr. Yàlla giñ ci jamono ne doomu aadama yépp ci perte ba mu des ñi gëm Yàlla, jëf-jëf ju baax, di dénkante dëgg, di dénkante muñ. Gis nga jamono jooju Yàlla giñ day wane xiimatul waxt, di wane dayo waxtu, wane mooy kapitaalu doomu aadama. Kon sa waxtu boobu ëpp na nga koy sàggane, ndaxte soo ko sàgganee ci loo xam ne du la jariñ, bal lu lay jural musiba, di nga ko rëccu jamono joo xam ne rëccu wees na. Kon loolu bokk na ci musiba yi nga xam ne lii daf la koy daal di jural, maanaam xeetu jongante yi ak yu ni mel daf la koy daal di jural. Waaye bokk na ci, mbokk yi, ilhaa alwajibat alsharciya, bokk na ci lam lay jural mooy sàggane wareef yi nga xam ne sharia teg na ko sa kaw, min salaatin aw min salawatin wa jumua wa jamaat, ci xeetu julli, julli ci mbooloo, julli aljuma ak yu dul yooyu, ci xeetu wareef yoo xam ne lislaam teg na ko ci kaw, ci sa kaw. Mbir yi, musiba bi aka la koy xañ bu baax a baax a baax a baax, aka la koy xañ bu baax a baax a baax a baax. Imma mu ñàkk la koo def loo bil kulliya, Wala it soo koy def, def ko anam goo xam ne daanaka ak ñàkk koo def soreewul lool. Bu ko defee loolu, mbokk yi, musiba la. Waaye bokk na ci musiba yi ba tey, mbokk yi, fihi tarwiu al aminin wa zulmu nnaas fi amwalihim wa a'radihim wa anfusihim, wa fihi itlaaf almumtalakat alxaasa wal aama ithra hadihi almubarayat. Jongante yii, seetlu ngeen bu demee ba jeex lan mooy xew? Nit ñi amatuñu jàmm, amatuñu dal, nit ñi amatuñu kaaraange ngir toŋañaange ga nga xam ne ma ngi cay tukkeekoo, tooñ nit ñi ci seen alal, tooñ nit ñi ci seen bakken, tooñ nit ñi ci seeni der, bal di yàq moomeelu nit ñi, moo xam moomeel bu ñëpp bokk la wala moomeel boo xam ne nit ñi dañ koo jagoo, yàqu gañ koy yàq ak yu dul yooyu ci ay mbir. Aka ñoo ko seede, du benn du ñaar. Ndax loolu moom mooy li jaadu, ndax loolu moom mooy li taxawaay bi doomu aadama war a taxawe. Te loolu tamit yàq la goo xam ne dafay yàq sax koom-koom cim réew, day yàq am koom-koom cim réew. Kon yooyu ay musiba la nga xam ne lu tuuti la ci musiba yi nga xam ne xeetu jongante yi ëmb na ko ci àdduna ak ci àllaaxira. Lislaam nag buy tere li, terewul jëmmi tàggat yaram, ndaxte lislaam diina la goo xam ne maanaam moom du soññu cig yaafuus ak cig teyel ak, ngeen baal ñu ci kàddu gu, cig yambar. Loolu lislaam tàggatu ci ñay topp lislaam. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne: al muslimu al muminu al qawi ahab xayrun wa ahabu ila Allah min al muslimi al daifu fi kulli xayr. Maanaam jullit bi nga xam ne am na kattan, wér-gu-yaram taxaw na, kookee moom la Yàlla gën a bëgg te moo gënal fa Yàlla que jullit bi nga xam ne moom dafa néew kàttan, dafa néew doole, donte yiwam ci ñoom ñëpp nag, yiwam ci ñoom ñëpp nag. Ba tax lislaam day soññee waa lislaam ci ñuy tàggat seen bopp, di waajal seen bopp, waaye nag ci anam goo xam ne dafay daal di dagan, ci anam goo xam ne du jalgati santaane lislaam, waaye tamit du sóobuloo nit ñi ci tere yoo xam ne lislaam daf koo tere. Looloo tax lislaam mu jàngale ay xeetu maanaam tàggat yaram ci anam goo xam ne da ngay sàmm tegginu lislaam, da ngay sàmm njàngale lislaam. Ci biir yooyu ngay tàggat sa bopp, amul lenn loo xamante ni si di nga ko ci def moo xam ne lislaam daf koy daal di ŋàññ, ndax saa yu loolu amee rek, mbir moomu lislaam daf koy daal di tere. Ndaxte ci wàllu tàggat yaram am na ci yoo xam ne lislaam dafa ñëw nassa ala jawaziha, dafa ñëw wane ne xeetu tàggat yaram yi yu dagan la. Am yu ñëw xeetu tàggat yaram ak ay foo yoo xam ne lislaam dafa ne yii dafa xaraam, am yoo xam ne lislaam da cee noppi. Yooyu nag mu noppi, am na ay qaraa'in, am na ay dawaabit, ay tënk yoo xam ne lislaam daf koo tënk pour xamle ndax tulxaq bi tilka al jaizat am tulxaq bi tilka allati al manhiyat. Bu ko defee yamu noppi, islam tënkee ko tënkin goo xam ne wane na bu amee lii day lii nekk ci, lii nekk ci, dana mën a dagan, waaye lii ak lii bu ci nekkee dafay mujj xaraam, donte cosaanam l'islam daf cee noppi, wala sax donte cosaanam daganoon na, mais ñu boole ci loo xam ne dafay daal di jalgati, bu boobaa dafay daal di mujj nekk lu bon. Ba tax na loolu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax, xam ne doomu aadama dundam Yàlla sàkk ko ngir mu nekk ci foo ak i caaxaan, bal jubluwaay bu rëy lool la am. Jubluwaay boobee, waxtoom bu tuuti bu mu am, wax dëgg ay caaxaan waru cee xaj, ay maanaam yàq waxtoom waru cee xaj. Bu ko defee loolu ñu bàyyi ci xel, ñaan Borom bi tabaaraka wa taala mu may ñu kattan ak dégg ak topp, musal ñu seytaan ak suñuy bëgg-bëgg bakkan ak suñu ñaawteefu jëf. Lu ko yomb la, Yàlla nañ ko Yàlla defal. Allahumma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaa'a, wa arina albatila batilan wala tajcalna atbaa'a, wala tajcalhu multabisan alayna fanadil wa nudil, ya rabbal alamin, ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.